Te dootu leer. Yow Alquran, foo nit mu leer, ku la moy du leer. أعوذ man Alquran may sàkku ci yéen, ngeen déglu bu wér, day wax ak yéen. Ku ma jàpp bu wér, doo ma sa réer, ndax maa dig dëgg, ay neen du ma rax. Kenn masuma xam kon dina bàyyi, day tagg ci man te du ma sa tàyyi. Leer laa jóg laa may dàqul neen, ñi ma jàpp bu wér doy naa leen ween. Man Alquran maa wàcc ci yéen, ngir yéegal leen ak sutural leen. Day saafara ay jàngoro biir xol, day ram wéttal la, ku ma xam doo weet. May wax Yàlla doy naa leen njiit, sama lépp a di yiw, ku ma ngoy jëm kaw. May ngërëmul Yàlla lañu ngor ci ndam. Man duma mindeef, ku ma settantal, danga am bànneex, danga am ak dal. Yërmaande ju wér laa tey mbégte, dañ ma yombal tey ni ma jubte. Ku ma fekk nga jiim, kenn masula xam, daa lay jettaani nga doon ku ñu xam. Day leeral kaw tey barkel suuf, sama lépp a di kaw, duma masa jëm suuf. Man Alquran kenn duma jommal, cappaacoli laa, kenn duma semmal. Man Alquran xel tey dundal ruu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit di mbokki taalibe, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ñëwaat nañ tey jii ci Mbakol, ñu fi dëkk bu ñuy wax Xumma Samani, fekk fi Sëriñ Abdoulaye Xumma ci daara Nasru Minallahi, war a ànd ak ñoom tey conférence bu mag boo xamee ni am na fii ci dëkk bi tey. Ngeen teew nii, ñu teew nii, war ko ànd ak ndongo daara yi, ànd ko ak mbokki taalibe yi, waaye itam ànd ko ak ustaas yi nga xamee ni ñoo nekk tund Mbakol yëpp ak Kajoor. Muy bis boo xamee ni bisu alxuraan la, di bis bu am solo, di ñaan Yàlla na Yàlla may ñu tal ko te fekke ko, defal ko kenn nañ ko bëggee ci barke Serigne Touba. Kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi, xam naa dañ leen toppal liggéey bi, dugg ci biir kër gi, xool tànk yi ni ñuy waajee bés bi. Mu mel ni dongo yi nga xam ne ñoo nekk ci tund bi ñu commencé di ñëw benn par benn di teewe si xew-xew bi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen xamal rek xam naa ci kanam tuuti dinañ dugg ci biir daara ji, ànd ak ñoom ci liggéey bi, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf. Waaw, xale yaa ngi commencé di génn, waa daara Nasru Minallahi, wala jëm ci wàccukaay bi nga xam ne fi la ñuy dem di tari alxuraan bi. Xale yaa ngoog ngeen di seen, ñooy sax ñu ngi noonu di génn daara ji, ànd ak seen ustaas, ndeysaan. Tabarkalla, macha Allah. Waaw, ndeysaan, ñu ngoogu jëm ci bis ba. Tabarkalla, macha Allah.
Ndax maa dig dëgg, ay neen duma rax, kenn masuma xam kon dina bàyyi, day tagg ci man te du ma sa tàyyi. Leer laa jóg laa may dàqul neen, ñi ma jàpp bu wér doy naa leen ween. Man Alquran maa wàcc ci yéen, ngir yéegal leen ak sutural leen. Day saafara ay jàngoro biir xol, day ram wéttal la, ku ma xam doo weet. May wax Yàlla doy naa leen njiit, sama lépp a di yiw, ku ma ngoy jëm kaw. May Ngërëmul Yàlla lañu war ci ndam. Man duma mbindeef ku ma settantal. Danga am bànneex, danga am ak dal. Yërmaande ju wér laa koy mbégte. Dañ ma yombal tey ni ma jubte. Ku ma fekk nga jiim kenn masula xam. Daa lay jettaani nga doon ku ñu xam. Day leeral kaw tey barkel suuf. Sama lépp di kaw duma masa jëm suuf. Man Alquraan kenn duma jommal. Càppaacoli laa kenn duma semmal. Man Alquraan xel tey dundal ruu kenn manu maa fen. Fu ñu may jàngee ronkañ tuuru. Ku ma xam waggar doo ma sa sóoru. Li ma yor ci tur jetti na am xel. Yàllay ki ma waar maa dal am xel. Li ma yor ci tur jetti na am xel. Yàllay ki ma waar maa dal am xel. Ak buur laa buur Yàllay ki ma yor. Ay jaamam ngir kenn bañ a tee nuur. Ci caaxaan ak seytaane du am li mu bëgg ci nun.
Sëriñ bi day woote, Iblis di woote di hay. Ku nekk ngay wut ku mu yóbbaale moo naka mu. Sëriñ bi day woote, Iblis di woote di hay. Ku nekk ngay wut ku mu yóbbaale moo naka mu. Ku nekk am loo am ëllëg na la doy, loo dégg yëpp na la neex. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina. Jagam gaa yi bay daala xam seeta añ ku xam gaa yi dul bay fu ñuy lekke ko. Su fekkee ni yow Bamba may yi nga yor ñi baax ku def say saxat te noo ngi di yaakaar kay wut ci yow wér ak mucc ak wërsëg ak gudd fan. Te boo nee balaa kenn am lof ci man dafay mel ni man ko nee boo ñibbi ko. Kon su ma yemale ko fii rek comme programme bi daal nañ ci doon barkeelu rek. Yàlla Yàlla doon xéewal ci barke Seydina Muhammad. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Nga may sa morom insha Allahu taala. Ñu woo Sëriñ Fadlu Jaane, Sëriñ Fadlu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرجع علم الساعة وما تعرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من ظهير. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وليقولن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي.
Masha Allah. Soxna
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. من قبل ولم تك شيئا.
Waaw, baax na. Walam naj'al lahu min qablu samiyya. Masha Allah, jërëjëf.
أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. يدبر الأمر. ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه. أفلا تذكرون.
Baax na.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله يضل ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من مضغة.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده، ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Mag. Léegi rek ma baamuwaat ko.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض، ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة، إلى يوم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل
Am na ñooñ du yëkkatiwaat de.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم. قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم
Jàngee ba noppi ñépp a doon jooy, wala boog ñu bari doon nañ jooy. Barkeel ko te barkeel mboolem sëñ daara yépp. Dëkk bi ab dëkk ma te cër bu toll noonu bu ko Yàlla may nga war koo mën a bokk ak say bokk, waaye xel day fat. Yàlla na ko Yàlla barkeel. Kon dañuy woo Sëriñ Abdul Aziz Kumma, bu ko defee it tari ba tey, waaw, par tuut tuut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني. ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم. وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Waaw, kon dañ laa bind ñaari yoon. Sëriñ Thierno Sylla, Thierno Sylla. Sëriñ Thierno Sylla. Soxna Anta Diop, man ngaa jege si yow itam. Soxna Anta Diop, bu mënee baax na rek, bul xaar ku la woo, insha Allah.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنعلم الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال.
يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند
ومنهم من آمن الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به، حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Yoo xam ni suñu Borom subhanahu wa taala daf ci wax ni yonent yi ci boppam muy almursalin, suñ Borom du leen pardonné ci dara. Dana leen laaj li mu leen yónni woon, ndax jottali nañ ko wala jotuwul. Dana laaj yonent yi, dana laaj yonent yi liñ leen yónni woon, ndax jottali nañ ko wala jottali woon ko. Bu fekkee nag comme que ab yonent ak dëgg gi Borom bi subhanahu wa taala xam ci moom ak ñàkk bi mu ñàkk ay caaxaan, nga xam ne dafa bokk ci seen sifaat. Gis ne kon mbir mi lépp lu oyof, ñaari côté yëpp la Borom bi subhanahu wa taala di laaj. Suñu Borom tekkee ni fala naqussanna alayhim bi ilmin wa maa kunna ghaa'ibin. Yàlla mi leen di laaj na xam ne lépp, ndax ba yonent yi jot ñu ngi toog, waaye bi yonent yi ñëw di wax nit ña muy xeet ba dëgg ga, Yàlla ngi toog. Kon mu mel ni lu diis la bis boobu, mbokk yi, na ko waajal. Yàlla na suñu Borom subhanahu wa taala boole ñi nga xamee ni Alquran dina leen ci génne kaw, ndax it Alquran, mbokk yi, xam ngeen ni ndax teraanga la loo xam ni suñu Borom subhanahu wa taala du ko jox kenn. Ndax teraanga la, waaye teraanga jooju ki ko jëkk a nangu ci loxoom, ñaari loxoom, mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye xeet bi dañ cee bokk ci teraanga yi, xeet dañ cee bokk. Teeg xaati teraanga ci delloo Yàlla njukkal ci teraanga bi la jox. Yàlla na bokk ci ñi koy delloo njukkal. Ndax Alquran am na ñoo xamee ni deen ko jàng ba pare, waaye boo ko jàngee ba pare, loolu jëmmi jàng bi sas bu rëy la. Ndax am na ñoo xam ne dañuy gàddaay Alquran. Hijra Alquran dafa nekk ala salaasati anwaa. Am na ñoo xam ne dañ koy gàddaay ci njàng mi, am na ñoo xam ne dañ ko jàng waaye dañ koy gàddaay ci settantal bi.
Am na ñoo xam ne deen ko jàng, deen ko seetantal, waaye dañ koy gàddaay ci ñàkk gee jëfe. Ñett yooyu yëpp nag benn baax. Yàlla na borom bi boole ñi koy jàng di ko seetantal di ko jëf.
Jërëjëf Sëriñ Babacar.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء، من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار.
Na baax na.
صدق الله العظيم.
Mi ngi jóge Ngajaga. Serigne Cheikh Jaxate mi ngi jóge Mérina Dakhar. Serigne Chouaïbou Ñing mi ngi jóge Njaay Jàmba Ñaaw ñaan. Sëñ Maxtaar Ñas jóge Touba, mook Baye Serigne Xuma mi toog di dalal sama nijaay jële nga xam ni mooy way juru sunu aaw, muy Serigne ma Xuja Sekk, mu ànd ak Baye As Diop. Waaw, ñu ngi koy dalal bu baax, di ko dalal bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon dañuy, sëñ Ablaye, dañuy woo dongo bi ci topp, mu tudd Serigne Ibrahima Seck. Bu noppee sëñ Ahmadou Jaxate, bu ma nee baax na rek, Ahmadou Jaxate nga dal di ñëw.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Baax na, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ahmadou Jaxate.
Waaw, gone yi, gone yi.
Jaxate Kaba Yéeri.
Ñoom lay.
Sëriñ Ibrahima Soor.
Ñu ci daara ñoo ñëw.
Moom la ñu wax Ibrahima Soor.
Wàccee nga ñëw.
Waaw, ñoom, waaw.
Ñi ngi dalal ba tey Sëriñ Saliou Ndiaye, moom ci ñi fi njëkk la bokk.
يعلمون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا.
Baax na, jërëjëf. Kon ñu dalal sunu gan ñi, joxe kàddu gi bàyyi.
Waxoon gannaaw dañ lay sonal ko te dootu leer. Yow Alquran soo nit mu leer ku la moy du leer. أعوذ بالله. Man Alquran may sàkku ci yéen, ngeen déglu bu wér, day wax ak yéen. Ku ma jàpp bu wér doo ma sa réer, ndax maa dig dëgg, ay neen du ma rax. Kenn masuma xam kon dina bàyyi, day tagg ci man te du ma sa tàyyi. Leer laa jub laa may dox pour neen, ñi ma jàpp bu wér doy naa leen ween. Man Alquran maa wàcc ci yéen, ngir yéegal leen ak sutural leen. Day saafara ay jàngoro biir xol, day rammu bu
Ñëpp jóg taxaw, jóg leen taxaw.
Man wettal laa ku ma xam doo weet, may wax Yàlla doy naa leen njiit. Sama lépp a di yiw ku ma ngay jëm kaw, may ngërëmul Yàlla lañu war ci ndam. Man duma mindeef ku ma settantal, danga am bànneex, danga am ak dal. Yërmaande ju wér laa koy mbégte, dañ ma yombal tey ni ma jubte. Ku ma fekk nga jiim kenn masula xam, daa lay jettaani nga doon ku ñu xam. Day leeral kaw tey barkel suuf, sama lépp a di kaw duma masa jëm suuf. Man Alquran kenn duma jommal, cappaacoli laa kenn duma semmal. Man Alquran xel tey dundal ruu kenn manu maa fen. Fu ñu may jàngee ronkañ tuuru, ku ma xam waggar doo ma sa sóoru. Li ma yor ci tur jetti na am xel, Yàllay ki ma waat maa dal am xel. Li ma yor ci tur jetti na am xel, Yàllay ki ma waat maa dal am xel. Ak buur laa buur Yàllay ki ma yor, ay jaamam ngir kenn bañ a tee nuur. Ci caaxaan ak seytaane du am li mu bëgg ci nun ku ma tee am ndam. Man léppam yiw la.
Tàccu leen, tàccu leen ko waay, loolu rek moo mën a tàccu, tàccu leen ma dégg. Dégguma seen tàcc yi, tàccu leen. Lii moo tax tàccu ñu baax. Ñun fekk ñeneen ñi baax baax ay mag, waaye lan ñun ñii, ñun suñu mag yi nga xam ne ñooy taw yi ñoo gën magi penku yi démb. Kon ci bu yàgg bi sëy ci boole gaan bi. Donc lu tamit Seydi Hadji Malick mi nga xam ne dafa topp Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ca Alinatu ba dugal ko ci berto bi ba dugal ko ci bàmmeel. Ñooñu ku leen am ci réew mu ñuy yeewoo, mani defoo lii nga war a def, taxaw leen nii nga war a taxaw. Ngeen indi xuma liggéey liggéey bëri bi wala gaat bi, waaye Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick rek a mën a peeg naam xumma, naam Jaane, naam Touré, naam Gajaga, naam Jaane, ñooñu Sëñ Bamba rek leen mën a peeg ak Seydi Hadji Malick. Tey l'islam jëliwaat na bidaat.
Sëriñ Murtada Xuma mu wax ci kàddu borom dëkk bi. Xam naa nag dañ koy ñaan moom it, incha Allah, mu tënk rek comme ni ko waxee woon Baye Sëriñ léegi, ndax dañ fee bëgg a dugal tuuti ci kàddu waa dëkk.
أحكامه لعباده من وفقه لأحكامه وهدى من اختاره لتبيين سننه وتحذير من حرامه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه ومن تحلى بهديه وعلى خلقه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Ñi ngi sàkku ci yéen it ngeen baal ñu te jéggal ñu, ndax woote boo ko defee nit ñi ñëw, ku ne xam na ni jànkonte nañu ak ay coono. Kon coono yooyu balay dara am dañ leen koy jéggulu. Ñi ngi leen di kontaan ci yéen, di bég ci yéen, ndax bu ngeen teewul woon nii ñu ko bëggee kon du mën a am. Ñii siyaar itam boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoo nekk suñu ginnaaw, ndax ñoom kat ñoom la ñu yonente bi tegtal ni ñoo gën ci nit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan xayru naas, mi ngi naan xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Nee na ki gën ci yéen mooy ki xam téere bi Yàlla bi, wàññi ko di ko xamle. Kon dañuy jàpp ni ñoom ñoo fi gën. Te ñoom it ñoom la yonente bi tegtal ni ñoo doon yonente yi. Xam nga yonente yi bàyyiwuñ fi lenn lu ñuy doon lu dul xam-xam. Kon ki ci nekk di ko saytu, kooku yonente bi nee na kon moom moo doon yonente yi. Kon ñu ngi leen di siyaar te leen ndokkeel, yéen xulamaa yi nga xamante ne yéen a nekk suñu ginnaaw. Dañuy wax sax naan xanaa dama leen a féete kanam, waaye yéen dañ leen naan yéen ñi nga xamante ni yéen a féete kanam, ndax kiy jàngale lislaam moom moo féete kanam ki jàngalewul. Ñii siyaar mboolem ñi nga xamante ni ñoo bokk ak ñu bis bi di ko bégee, ndax boo déggante ne waa xuma rek la, kon defe naa mbooloo ma du am solo, kon baas bu toll nit jar ñu di ko baas. Waaye nag jàpp bi ngeen ci jàpp ak jàpp bi ngeen jàpp ci lislaam moo tax mu toll nii mu toll. Daara ji nga xamante ne nag mooy daara yi nasrun min Allahi wa fathun qarib, gis ngeen résultat bi nga xamante ne moom la commencé génne, ndax daara ji sikkul ni ba mu sosoo ak léegi yàggagut, te gis ngeen li nga xamante ne moo fa mokkal ci ay nit. Kon daara ji résultat bi mu génne mi ngi am solo, ndax su ma juumul mi ñi ngi ko sos l'an 2017, boobaak léegi boo ko xoolee 7 ans ci la war a toll. Kon lu war a toll ni 14 personnes buñ ci mokkalee bay tari alxuraanul karim, kon kooku résultat la boo xamante ni bu am solo la, bu rëy a rëy. 2014 ba l'an 2021, boo xoolee muy 7 ans, kon kooku résultat bu am solo la. Xale yaa ngi nii, koo ci ubal kaamil bi mu tari ko léegi, kon kooku kenn amutu payam. Loolu mënu su am lenn loo xamante ne lu si wax la lu delloo buur bi subhaanahu wa taala ak ki nga xamante ne moo doon sëriñ daara bi njukkal rek. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal, ndax lii kat waral na parent ndongo lu nekk nga toog jàngal sa waa kër, waaye situation yi jamono ak jafe-jafe ya tax na kenn mënut a toog jàngal sa waa kër. Kon nag su jëlee responsabilité bu toll nii, laaj ndongo yi, laaj doom yi yëpp toog di jàngale, kon kooku yéene ak pësteef bi mu ci am kenn amutu payam. Léegi nag délégation yi nga xam ne ñooy ñëw di ñu jàppale suñu bis bii, ñoo lañ leen di profité rek tudd leen. Mu mel ni délégation bi xam nga ràññee nañ ci suñu mbokku seetkat yi. Suñu mbokku seetkat yi teew nañu, ki ci jiitu di Serigne Ibra Xuma ak Serigne Ndiaga Diop ak Serigne Ndiaye Lo ak Serigne Thierno Ngom. Ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoo bàyyi ko sedd ker. Ñi ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen balwaax. Délégation bi nga xamante ni itam moo bàyyi ko ci la Garamaan,
Te ka ci jiitu di sëñ Muntaxa, moom it ñëw na ànd ak mbooloo mi nga xamante ni ñoom la àndal. Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. Bala ñuy jàll tuuti it, mu am ay mag yoo xamante ne Yàlla dafa dogal ñu dëkk ci dëkk bi, te Yàlla dogal nekkuñu fi, te bëgg dëkk bi lool jàpp. Ñooñu teew nañ ci, ku ci mel ni Serigne Ousmane Xuma teew na fi ànd ak waa këram. Kon kooku bokk ni ñi nga xamante ni ñooy jàppale xale yi dëkk bi. Te mag bu fekkente ni maanaam dafa bàyyi ndaw di tës tësi rek, mën naa am sax mu daan ju koo xamante ni du ko neex, waaye nag fekkee dañ laa jàpp di la teete, mën naa am da nga yegg fa nga xamante ni mooy fa gën. Ku ci mel ni Serigne Mori Xuma itam kazalik, moom itam teew na ànd ak waa këram. Serigne Ibra Xuma, Ibra Daba, teew na moom it ànd ak waa këram. Ñooñu ñu bëgg dëkk bi lañ. Waaw. Serigne Moustapha Diakhaté Touba Miw bi moom it teel naa ñëw trop ànd ak waa dëkkam ak délégation bi nga xamante ni moom la àndal. Kon ñi ngi koy sant, ñi ngi koy gërëm. Cheikh Abdou Sey Lappé moom it ñëw na, ku fonk alxuraan la, teew na ci bis bi moo ñi nga xamante ne moom la àndal. Ñiy seetlu itam ci mbooloo mi Serigne Moussa Ndiaye ak Serigne Modou Xuma Ngéyeen, moom itam teew na ànd ak waa Ngéyeen, sëñ Daama ñoom àndal ñëpp gis nañ leen. Kon bokk nañ ci ñi nga xamante ne jàpp nañ ci bis bi. Ku ci mel ni Serigne Tidiane Diané teew na ci mbooloo bi ànd ak délégation bi nga xamante ni ñoom la àndal. Serigne Moustapha Xuma Touba Xuma Ngëneel moom itam ak ñi mu àndal teew nañu, ànd ak ñi nga xamante ni yëpp foofu lañ dëkk, ñëw nañ jàppale seen mbokk yi ci bisu alquranul karim bi nga xamante ni bis la boo xam ne bis gënu ko màgg. Ku ci mel ni Serigne Galas Touré itam ak délégation bi mu àndal teew na. Soxna Jama Xuma moo teewal waa dëkkam. Soxna Faat Diop la àndal bu Bello xoo. Serigne Ibra Faas Jaxate Kër Makala ak délégation bu waa Kër Makala gi ñëw nañ jàpp ci bis bi, di wane ni alxuraan rek a leen sax. Kon Yàlla na leen suñu borom fay. Délégation Serigne Moustapha Touré ak Serigne Abdou Ba ak ñi ñu àndal ñu bàyyi ko Kër Madiop Touré, ñoom it ñëw nañ jàpp ci bis bi. Ñi ngi leen di ñaanal suñu borom Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq saadatu daarayni bi jaahi Mawlana alayhi salaam. Serigne Mbaye Pouy ak délégation bi mu àndal muy waa Mbir na sanc, ñoom it teew nañu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Serigne Abdoulaye Cissé Ndiol, Ndiol 1, moom Serigne Dame Syll bokk na ci mbooloo mi, maanaam bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo teew, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Serigne Bàcc Syll cumb leen, moom it ñëw na ak ñi mu àndal ngir bisub alxuraan bi, kon ñoom itam ñu ngi leen di gërëm. Serigne Xuma Touba Mbacké nga xamante ne moo jiite daara jooju ñuy wax Ashaabul Kahfi, moom it ñëw na ànd ak ku ñuy wax Serigne Muxtaar Ñas, ànd ak soxna Bousso Xuma ak soxna Ami Xuma. Ñoom teel nañoo ñëw, ñoom itam ñu ngi leen di sant, waaye ñu ngi leen di gërëm, gërëm loo xamante ne am na commencement waaye amul yemukaay bi. Serigne Moustapha Diakhaté, Serigne Mountakha Sylla moom itam teew na, moom wéeral nañ ko de, wéeral nañ la kat. Serigne Haydara Kassé Touba Mbacké moom itam ñëw na ak ñi nga xamante ni moom la àndal. Serigne Haydara Sylla Kër Makala moom itam ñëw na ak délégation. Soxna Ndey Diop Kokki moom itam ñëw na ak waa Kokki gépp, ñu ngi koy siyaar di siyaar ñi mu àndal ñépp te xam ne jàpp nañ ci alxuraan ji, yàlla na leen alxuraan jàpp. Serigne Muxtaar Touré moom délégation ñëw nañu bu Kër Malick, ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Xam nga Kër Malick jégew, kon nag bu fa jógee ñëw fii, ku ne xam ne ne alxuraan rek moo man loolu.
Waa daayira Nuuru Daarayni bu Tuubaa Ngéyeen Gay, ñoom itam teew nañ. Sëñ Modou Xuma doon ki nga xamante ne moo ko jiite, moo sëñ Daam ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal. Ci délégation yi tey seet ba tey seetlu nañ ci koo xamante ne doomu dëkk bi la, bëgg dëkk bi trop, muy koo xamante ni lépp lu ñuy yëkkati ànd na ca, lu ñuy tëral ànd na ca, muy sëñ Abdou Latif Xuma. Mi ngi ànd ak doomu ndeyam Cheikh May ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñëpp. Ñi ngi leen sant bu baax, ñi ngi leen di gërëm bu baax. Moom dañ cee bàyyi Yàlla rek, ndax dëkk bi rek ko ñor. Monsieur Alé Ndiaye, responsable politique ca Ñaaxeen, ñëw na ak délégation bu mat délégation, ànd na ku ñuy wax Alaji Ndiaye, ànd na ak ku ñuy wax Serigne Mor Ndiaye, ànd na ku ñuy wax Serigne Góor, ànd na ak ñuy wax Serigne Lay Guèye, ànd na ak ki ñuy wax Makumba Guèye, ànd na itam ak Dame Fall, ànd na itam ak Goot Guèye ak Goot Dieng ak Serigne Ndiaye ak ñim àndal ñëpp jóge Ñaaxeen ak Thiès yëpp ngir Alxuraanu Karim bi. Noonu itam la ko waxee woon barki dem ba ñu fekkee ko. Sëñ Aliou Ndiaye nag, Sëñ Aliou Ndiaye nag du ñu tey jii maanaam rek la njëkk ci lu mel ni mu koy def, muy teraanga yu fi indi. Ma nga toog moom bu ñàkkee ñaagale làkku suñu borom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndax nee nañu bu ñu sañoon lu ko ëpp buñ ko mën jox ko. Kon ñu ngi lay sant te di la gërëm, di la wax ni yal na Yàlla bàyyi la ak sam xel ba li nga sumb ci seen doom yi nga def ko ci. Sant nañ la bu baax a baax, gërëm la. Li ma waxal léegi nag, ku woote sa mbokk wuy si la, wàcc nga. Li nga séq ak ñoom moo tax ñu waaxu wuy si la. Woowoo leen ci caaxaan, woowoo leen ci po. Waaw. Waaw, ba tey loolu moom du wees, waaye nee na am na kàddu bu ñu leen bàyyi sax yéen jigéen ñi, ba ñu dellu see ñu mën koo gën a yaatal, ndax ba mu doon ab soññee. Kon ñu bàyyi sëñ bi mu yëkkati kàddu.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu borom dëkk bi, mu jàtt nuyoo bi ci mbokk yëpp, muy waa Xuma ak waa Mirina Asta yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy waa Mbakol. Daanaka boo tuddee ñaari dëkk yooyu rek, tudd nga Mbakol gi yëpp, rawatina bis bi nga xam ne moom lañ tuddee Sëriñ Alxaaji Jaxate, nga xam ne ñoom ñu ngi ñëw ci kanam xanaa ngir mën a am kàddu yu jot li. Noonu nag ci ñaari kër yooyu lañ bokk, muy diggante Xuma ak Mirina, wala nga ne diggante Ngalik ak Mirina Asta. Sunu way juru jigéen Sëriñ Alxaaji way juróom, bu dee Ngalik, ñoom fii ñoo bokk way jur, muy Maam Gana Birane ci gàttal. Yàlla dogal it dëkk bi it mën nañ cee waxee ci ñaari fànn ci mbir mu mel nii. Mën nañ cee waxee ci fànnu sëñ daara, comme sunu rakk Abdoulaye Xuma, ñu bokk tool bi, war noo mën a waxee ci fànn googu. War noo mën a waxee ci fànnu maanaam way juru ndongo, comme ni nga xam ne way jur ndongo yi fi nekk am nañu way jur, mën nañoo waxee ci côté boobu ndax suñu doom mi ngi fi. Macha Allah, defe naa mel na ne bii mooy su ñaareel doom fi mokkal Alquran. Kon mën nañoo waxee ci ñaari fànn yëpp. Mën nañoo waxee ci ñetteelu fànn, mooy bokk ci dëkk bi. Waa kay, bokk mel na maam. Mën nañoo waxee ci fànn gële it, waaye nag dañuy wax ci tey ci li nu jagleel, mooy fànnu di jëm ci way juru ndonga. Yàlla dogal na bu dee dëkk beeg way jur yi, loolu sëñ daara la, xanaa cëreel la xëy na ak yeneen, waaye kon mën nañoo wax ci turu way jur yi ndongo yi nga xam ne ñoo génn dëkk bi, diggante Touba ak li aju ci ginnaaw dëkk bi. Mu nekk loo xam ne it gannaaw ba nu ñaanalee Abdoulaye Xuma, Yàlla kattanal ko, dëgëral ko, samp ko bu baax a baax a baax, ba balay atama yegg ci liggéey bi jafe ci moom, Yàlla def daara ji barke, def ci ñu ko mën a aw ci liggéey bi. Ndax liggéey lu daara liggéey la boo xam ne moo quartier militaire bi entraîné wu ñoo yem, gone koy def.
Am na at yoo xam ne bu ci nit ki yeggee jànkuwanteeg liggéeyu daara dëgg-dëgg ci kër kër jaag nër nër ja, am na as boo xam ne boo fa yeggee dootoo ko mën. Yàlla ko Yàlla dimbali balaa yegg ci as boobu am ay taxawaay ci ay jegeñaaleem, rawatina ay doom yu ko mën a taxaw ba liggéey bi yegg. Boobaa rek daanaka mag muy xelal xale fay sës, waaye daara quartier loolu liggéeyu xale la. Waaw, loolu Yàlla ko Yàlla defal. Ñu xam ko bu baax a baax nag depuis mu nekkee Mbirina di jàngee, Yàlla dogal ñu bokk fu ñu jafale suñu jiriñ muy Mbirina Asta. Yàlla dogal it ñu xam ko bu baax ci bëgg li muy def, am yar, ami teggin, mën a yar.
Allahu akbar.
Bismillah. Na ñëpp dellusiwaat ko, na ñëpp dellusiwaat. Programme bi dëgg-dëgg nag mi ngi bëgg a tàmbali, incha Allah. Na ñëpp ñëwaat.
Danoo tàmbali woon di wax, Yàlla dogal di ñëw ñu ci dagg. Xanaa dañuy delloowaat nuyoo bi rek ci sëñ Moustapha Sylla moom door a ñëw ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi door a ñëwaat ñëpp rek, bàyyiwul kenn. Ñu ngi dagge woon suñu wax ci Abdoulaye Xuma mi nga xam ne moo yor daara ji. Donte li ñu wax ci moom ñu waa dëkk bi ko gën a xam, ñi nga xam ne ñoo ko yóbboon mu jàng ñoo gën a xam. Waaye ñun waajur yi, li may soññee ci côté boobu mooy ñun Yàlla dañoo dénk njaboot, danoo abal, danoo dénk, danoo abal, war na koo laaj ëllëg. Te lam lu soxla ñu def ko suñu njaboot mooy yar leen, jàngal leen, la ñuy laaj ëllëg ndax def nañ ko. Ndax jàng nañ ci Alquran: waqifuhum innahum mas'uluun. Loolu nag ngant li muy bii ñu def tey mooy ngant, mooy dogal ngant loolee bu ëllëgee wala dem àjjana ci say jaamu Yàlla yépp, ñu ne la taxawal, lu xew? Sa njaboot daa am lu des. Loolu nun doog na ngant loolu. Yàlla dogalee nga am sa tuut tànk, jëlee ko fa ko war a jëlee, yóbbu ko, toppatoo ko ba mu mën a dem daara, nga toppatoo ko mu dem daara, mu jàng, yaru, am xam-xam, bu ma sóoree pare nga ca. Waaye leneen loo ko def loolu, lu jàngaloo ji ko Alquran, jàngaloo ji ko xam-xamu lislaam, yarlu ko, boo léegi Yàlla dana ko layoo, yow dana la ko laaj. Ndax loolu la la ca def loo, dalaa abal, yow loolu la la sant. Comme dala ko laaj nag te loolu lay sant, la nga ca war a def mooy góorgóorlu bi bu ëllëgee saw lay nag, saw lay nag. Damay faral di wax ne nag jamono ji njëkk ji mag ñi daa jàngale, ci la jàngale gën a yomb. Jamono ji mag ñi yaroon daara, jàngaleem daara boobu la gën a yomb ci tey jii. Ndax booba lépp luy nga xam ne mooy agressé pas-pasu nit wala mooy agressé nit ki ba du mën a jaamu Yàlla, du mën a liggéey liggéey bu Alquran, amul woon ci mag ñi njëkk ñi booba. Mbirum yii xew tey, bu la neexee nga ne technologie amul woon. Te li gën a gaaw a tardeel doomu aadama, li gën a gaaw a yàq pas-pasu nit ca la bokk. Booba tubaab bi rek a fi nekk. Ki ngay xeex da ngaa jàkkaarloo moom jeex ren face à face, bu la Yàlla dimbalee mën nga caa mucc. Mais nun tey ki ni xeexal gisuñu ko, dégguñu ko, xel lay xeexee ak ñun ak xalaat. Léegi nag comme xel lay xeexee ñun ak xalaat, noonu way jur yi nu bay boo ñu jëm ci jéem a yar sunu njaboot, jàngal leen Alquran, jàngal leen lislaam, mooy tax wala dañuy raw. Mënees naa joxe misaal ci leen rek ci ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu jàng dëkke daara ba Yàlla dogal ñu am lijaasa ci ay ci jàngu français. Man dañuy tudd ku mel ne sëñ Moustapha Sylla mii. Lu mën di xew, lu mën di xew, ñu ngi dégg liggéeyam ci mbirum daara. Kon xam nga ne fàttewut fa mu jaaran bu njëkk, fàttewut ne lii mooy mbiram, lii lépp mbirum àdduna la. Loolee nag bu ñu ko def suñu njaboot bi tey, boo liggéeyee danañ ko layoo suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu moom nañ ci gën a taxawaat. Booba la gën a yomb, ndax tey jii boo deman ba àllub kaañ nga gas souterrain dëkk fa sa daara yi lay yàq fekk la fa. Léegi nag ma ñu du njëkk lay daal ba ci diggu àll, ci diggu mbali fu kenn nekkul, ñu daal dafay samp seen yëpp, balaa dalaa ñëw ñu def fa lay def ci góor ci xale bi mu mokkal Alxuraan, am yar, dem yoonam. Léegi loolu nag amatul. Foo man di làqatu ci kaw suuf tey jii, maanaam technologie fekk la fa, yàqale li ngay def. Te jamono bi ñu toll jamonoy xam-xam la. Damay faral di wax ne temps bi ñu toll nit mën naa def baaxal ñëpp, foofee kenn mënu ko romb di def social romb daara. Kon fii war nañ ko wutal social bu wóor. Ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu googu, ku mel ne Sëñ Moussa Faye, dégg na ko ci daara yu baax, waaye fii da nga ko ciy dégg, nga koy dégg ñaaxee bu baax, macha Allah, sunu xarit Talla Dieng, waaye fii da nga ko fiy dégg. Xam ne Daw lu yiw la ëllëg, te loolu ngay xeeb ak yow mën na laa amal kër àjjana ëllëg. Te li leen Yàlla defal yéen ñi ngay jigéen, yéen ñi jëf seen xaalis ci daara, Yàlla Yàlla defal loolu dañuy tudd mu nekk seen këru àjjana ak seen njaboot. Ndax leneen lu waay am ci kaw suuf, boo faatoo doo dem àjjana, amul njëriñ. Moo tax ñuy faral di ñaan, yéen su xam jàngal ñaanum ne Yàlla nga def dee suñu noflaay. Kon adduna lu métti métti, boo faatoo dem àjjana rek métti wul. Yàlla Yàlla defal loolu ci njaboot bi. Bu ko defee am na social bu fi sos boo xam ne danoo xalaat ne ko jéem a tàmbali. Social nag boo ko déggee mooy daara ji moomu ko, ndax daara sëñ daara bi kenn gënu ko tudde njaaxaanaay, day yor doog a dem ba yàgg mënut ko fay, day continuer moom, du ko wax kenn. Am na ñoo xam ne dañu di yor gratuitement, dara la warul, seen wajur dara warulu ko ci. Koo kenn ko amee social dana baax ci lu mel ne wéré di yeeg lu mel ne nangam ak nangam, ñu am kees boo xam ne social ne leen koy teg. Lu waay mën caa def, bu ko wutalee sas baax na, bu ko wutalee lu tey def wala lu ci waay mën a def baax na. Léegi sëñ daara jigéen ñi na jege si ñu xool ba xam mbooloo mi ci kanam mooy tënk rek, ndax comme dana yàkkamti da ngay bind sa xel, doo mën a xalaat ni nga ko bëgg a xalaat. Waaye kon ñu fexe ba jéem ko tàmbali tey. Loola Abdoulaye Xuma yoru ko, kenn yoru ko, day wut loxo yu wóor yu ko teg yoo xam ne ndax boo gisee social bi baax, mën naa dem a dem a dem bu jur loo xam ne mën naa suñu daara ji ay weer wala ay nangam, mën naa dem sax ba ñu ne nag xaalis bi bari na bari waaye boo xam ne nañ ci wutal daara ji projet ay nag ñu muy sàmm pour xale yi mën a am meew, wala ñu bayal ko toolu dër, wala ñu defal ko nangam, wala ñu defal ko nangam. Loolu nag looy tàmbali la mu sew, waaye mën naa dem a dem ba jur lu bari.
Macha Allah.
Waaw, bu fekkee ne kon social moo tudd leer na, te way jur yaa ngi may dégg, te way jur yi man ma nekk seen biir di sëñ daara boole di way jur ndongo ni ma ko waxee woon léegi, nanu xel nu jàppale Abdoulaye Xuma ci loolu ma leen wax, waxal na ci yoonu.
Sëñ Baye Sëñ, xam naa ne xel nga lool de, waaye daa mel ni waxtu.
لأبيه آزر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟ إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى، ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس، ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم، أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار لا يرجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم، وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات.
Sëggal tuuti rek, sëggal tuuti rek.
بني إسرائيل من بعد موسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما الله الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا وبما هن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Njàqare, stress, banditisme, lii lépp pour ñu mën cee génn, àdduna bi génn ci, dañuy deltuwaat bàyyi xel Alquran, bàyyi njabootu Alquran, ndax yarekat bi mën a yar xol, yar cër, yarum xel, kenn la muy Alquran. Ndax moom yatlu alayhimu ayaati, kooku day yar am xel, xam-xam lay def ci xel, waaye wa yuzakkihim, day sellal ruu ba ruu gi sell, wa yuallimuhumul kitaaba, mu jàngal la nag ba nga am xam-xamu lumière boo mën a niite li ko mat ak li ko matut. Te nit ki saa yu ko joxee xam-xam, jox nañ ko làmp fi ko mate ak fi ko matewul, ki ko mate ak ki ko mate. Li yamiza Allahu alxabiisa mina tayyib, pour mu xàmmee lan mooy xabiis ak lan mooy tayyib. Mbokk yi, kon ñooñee di ay sëriñ daara, Yàlla def loolee ci ñoom. Noonu la ñëwaatee ci dëkk moom sëriñ daara, samp fa loo xamante ni lam fa samp mooy may dëkk ba tawfiq. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xale yi yor Alquran ji di ko jàng ñooy tinu mag ñiy def bàkkaar. Borom bijaaw yi def bàkkaar, lii tax Yàlla wàccewul mbugal ci sens ci seen kaw. Nee na xale yi yor alluwa yi teg ko ci seen lupp yi, yor jukki yi di jàng, ñoo sëwe mag yi. As-siqaaru fil makaatib, xale yi ci daara yi, sufaaul kibaar dawil maayib, xale yi ci daara yi ñooy tinu mag ñiy def ay. Waaye Yàlla it ak a neexoon kon mag ñi ak ña Alquran di tinu, ñu xam ni kon xale yii kon ndekete waras na leen a taxaw. Xoolal Yàlla ñaata la xettali dëkk yi li ko wër, te xettali gi xettali dëkk yi, ñi ngi naan sama liggéeyu ndey la, ñi ngi naan li ma xettali tey jii sama liggéeyu ndey la, te yëgul ni nag barkeb daara jaa ko xettali.
Mbokk yi, li ci topp mooy daara ji bu nekkaatee ci dëkk bi, dana indi sécurité dëkk bi, da koy sécuriser. Xiraatul qur'ani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makril muin. Seytaane bu alquran bee jolli ci dëkk bi, dëkk bi jolli, da ngay dëkk bi day am amaana, sécurité bu mat sëkk. Ndax lan? Alquran ji jolli moo tax seytaane du am benn place bu mën a occupé ci dëkk bi. Mbokk yi, daara ji indi laa dëkk bi loo xamante ni lu dul daara ji mënu koo indi dëkk bi. Mooy lim bi fanaan ci biir daara ji, di fréquenté wu ci daara ji, lim bi nu mu toll noonu la malaayikatul muqarrabiina toll. Loolu nag lu dul daara mënu ko def ci dëkk. Daara rek, ndax bu dee juma, ajuma ba ajuma la malaaka yi ñëw ci buntu bi di pointé, di bind ñi teel a julli si. Bu imam yéegee ci kaw minbar bi, ñu lem liste bi. Daara nag, li fekk daara jaan ci biir donga yaa ci biir daara ji, ni lim bi toll noonu la ay malaayika toll ci daara ji. Moo tax daara loo ko béggee di béggee di sànni ko ci àll ba ca ginnaaw, sëñ daara bu ñu ma faa toog. Boo ko daggaloon pàkk ca ginnaaw dëkk ba, mu ñu ma faa toog. Te day dem ba dëkk bi fan gën a ragal fa yenn saay fa la ñuy samp daara ya. Fekk booba foofu lay sécurité wu, sécuriser waale dëkk bi lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: majtamaa qawmun baytun min buyutillah yatluuna kitab Allah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim sakina wa xasiyatuhum rahma wa xafathum almalaika. Kon ndekete ñetti mbir daara dana ko indi. Dana indi dëkk bu dal, sakina, dana indi malaanu yërmaande ci dëkk bi, xasiyatuhum rahma, waaye dana indi ay malaayika yu wër dëkk bi di ko gàtte, wa xafathumul malaayika. Am ñàkk moom neex naa jàngale fi ñàkk, malaayika yi dañuy ñàkk dëkk bi. Waaye lan la, ban ak ban, lan moo tax malaaka yi ñàkk dëkk bi? Alquran gi ne ci dëkk bi.
Sëñ daara ba gaynde la, xale ba gaynde la, ñetti gaynde mooy jurum kan. Xale bi daj na lu ne, toog muñ ko. Sëñ daara ba dégg lu ne, téye xale bi muñ ko. Bàyyi xale bi dégg lu ne tamit, ñàkk lu ne, muñ ko. Ngir lan? Ñetti gaynde mooy daje kan dooga am. Mbokk yi, wali qawmik lakka maa ngi ci woon muy sëñ daara bi. Wali qawmik mooy société bi. Société bi nag ay xeet la. Am na ci ñoo xamante ni ay sulataat lan, ay autorité lan, ñu dénk leen ndombal tànk, lu mel ni Serigne Moustapha Sylla, Yàlla Yàlla sàmm te yokk garaat yi ci barkeb Alquran bi ñu dajale. Am ñoo xam ne ay sulataat diini la, mooy ay masaayix, lu mel ni ñoom Cheikh Mouhamadul Bachir, ñoom Cheikh Mor Jaxate, ñoom Cheikh Mouhamadul Fadil Jaxate. Ñooñu ay kilifa lan yoo xamante ni ñoom ñoo jiitu ci wali xaw mi. Ñooñu dañ leen di laaj chaque jour naka sëñ daara bi ci dëkk bi, ndax yaa ngi koy dénk at-tawaasi bil haqq ak at-tawaasi bis sabr, ndax yaa ngi koy dénk na góorgóorlu, ndax yaa ngi koy dénk mu muñ. Ndax moom kilifa diine gi loolu lañ koy laaj, ndax yaa ngi ci at-tawaasi bil haqq ak at-tawaasi bis sabr, ndax yaa ngi koy dénk mu góorgóorlu ci doomi jàmbur yi, ndax ay responsabilité la.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Hasbuk. Jërëjëf. Yàlla Yàlla barkeelal la. Xam naa ni doo mën a ñam ñamaat, benn ñam rek ngay mën a ñam, bàyyi ñi ci des di ci des. Jërëjëf sëñ Murtada, baax na sëñ Murtada, jërëjëf. Waaw kay nga ba
فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم، وظنوا أنه واقع بهم، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن
نسينا أو أخطأنا.
سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Baax na, waaw góor.
صدق الله العظيم.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Suñ kàddu yi ñuy yëkkati daa mënta ñàkk, waaye kon duñ ko yëkkati. Ku woote kilifa yi nga xam ni ñoonu bàyyi ci sunu sago ban nekk ci lii, te bu ñu gàllankooroon lii lépp du àgg. Kon suñu kilifa yooyu ñu ngi leen di sant, di ko commencé sunu waajur Sëñ Masamba Xuma mi nga xam ni moom ku am kàddu ci ñun rek moo ci jiitu. Bu fekkoon bàyyi wunu ñu mën a continuer liggéey bi, kon lii du mën a am. Ndax kat lii bi ñu koy sàkku, moom dong moo fi nekk, nekk ci kër gi. Samay mag, samay rak, ñii di jàng, ñii àll nekk ci àll bi. Kon bu ma bàyyee ba lii àgg ñax si fii, cant googu maa ngi ko ci jiital te ñaan su Borom tabaaraka taala mu yàggal ko fi di wéral ko. Waaye ñi ngi jël ay sant ak i ñaan di ko jagleel sunu yaay ja, Soxna Xadi Ja, ca ngoreem ga ak mën a muñum ga ba lii mën a àgg. Ndax bi may sàkku li ca sama sëriñ, ci mag laa ko sàkkoo. Fekk na ba tàyyi ni ma bul yàkkam bi mukk te Sëñ Fallu ñaanalu la. Kon mooy ñu ngi koy sant, waaye ñu ngi ñaan su Borom tabaaraka taala dotti ay leer Alxuraan ci moom, ba bu yomal xeamee, bu dekkee, fu borom Alxuraan taxaw rek mu taxaw wet. Waaye ñu ngi sant suñu mbokk yi bopp yi nga xam ne ñoo jàppale ba li mën a am. Mbokk yi, xam ngeen ni lii ngeen gis du liggéeyu kenn nit, liggéeyu bopp yu baax rek moom naa fa liggéey. Man damaa dëkk ci dëkk bi, ci dëkk bi laa juddoo, fi laa yaroo, gënuma fi kenn dara. Kon bu ma dellu see sam bu mel nii ci diir bu gàtt nii, fa lay xam lii am, da ngeen xam ni jàpp bokk yu baax la, waaye du ngóor la.
Bara nag Musa sam ci bokkam ba mu sampee dafa daw dellu, ndax gisul koo jàppale, gisul koo dimbali. Man nag sama sañ ci amul yenn jafe-jafe, amul yenn coono. Kon mbokk yi, damay tënk, da ngeen xam ni sama cant dama koy fésal waaye mënuma koo wax. Fi may mujjee nag damay tënk rek, maa ngi sant sama sëriñ yi di sëriñ Njaxate yi, ndax kat ginnaaw Yàlla bu lii amee ñoom. Ci tënk, bu waxtu yaatu woon lu bari dinaa ko ci mën a leeral, waaye nag dafa guddi. Ñu koy commencé suñu moor mee bi may njëkk a gàllu wàllu jàngale boobu ñu wax loolu ñu wax sahaadu ibdaay amuguma ko, mu jël ma yóbbu ma Tuubaa may lu gàtt di jàngale. Kon mën naa ne mu njëkk a génne boo saam jàng amagul, waaye xëy na ñoom lii lañ doon jàng. Baa fa jógee ci lu gàtt, bàyyi woon naa njàng mi ab diir, dem ca Dakar di yëngu. Waaye sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadil mii daal di may woo, ma Tabaski ba ñëw, mu ne ma damaa bëgg nga ñëw dimbali ma ci daara ji. Damay tënk rek, bi may dem ci daara ji, mbokk yi, sabbi isma ak suuf mokkaluma ko, te booba daanaka nii la toll. Ma nekk ci daara ji, mu jox may gone may jiim ci ko xam ni sabbi isma ak suuf mokkaloo ko. Waaye loolu ci leen jànge ni nit dafa war am kilifa, nit dafa war a nangu ñu kilif ko, te dafa ak lu metti metti bu la digalee rek defal. Bi ma yor daara ji di jàngale, ci tënk sabbi isma ak suuf yu rafet mokkaluma ko. Yor naa ko at wala ñaari at di ko jàngale. Maa ngi ñaan ngeen ñaanal ko ci barkeb Alxuraanu Karim, Yàlla teg ci moom loxo, waaye Yàlla teg ci loxo ay jëfam ak liggéeyam ba seytaan du ci amu yoon, ba yàqu du ci amu yoon. Yàlla Yàlla nangu lépp, waaye Yàlla Yàlla nangu ñëpp. Waaw, waaye daal daa nekk koo xam ni mënee su ko ñàkk bay tudd, waaye leer na ma lii sax gënalu ko. Waaye na ngeen xam ne daal ak jàppale moom mënuma ko wax, day junj rek. Ñaan rek lay soxla ci moom, mooy nan ko ñaanal ci jëmmam ba mu àggale yéene ji. Yéene ji du man rek, waaye nan ko ñaanal ci li ko Yàlla dénk ba mu gën a yokk ba mébét a mën a àgg ci askan wi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Fallou, xam naa soo ma ko mayee rek ma tàmbalee nuyoo bi ci suñu doom yi ñu jàkkaar lool, suñu rakk yi ñi suñu boroom def ñu mokkal téere subhaanahu wa taala, def ko ci seen dënn yi. Teraanga jooju suñu boroom teral leen, nu nit ñu jël suñu loxo teg ko ci teraanga jooju, teral leen, màggal leen, sargal leen, tàmbalee nuyoo bi ci ñoom. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan Yàlla suñu borom def barkeb Alxuraan ci yéen, mu rogalaat ba ci seeni sët. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi nuyu kilifa yu tedd yi teew ci jotaay bi yépp, tàmbalee ko ci suñu sëriñ, suñu xarit Sëriñ Basiiru Mbàkke, nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Fàllu, Sëriñ Moor, kilifa yi fi teew yépp, nuyu suñu mbokk, suñu xarit Ale Njaay ak ñi mu àndal, nuyu ñi fi teew ñépp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Na kàddu yi dina gàtt. Bi ci jiitu rek mooy kàdduy dalal, ndax bu ñu suñu boroom nattoo ñu ne ñoo jiite gox bi, fépp fu fi ñaari nit wala ñetti nit daje, noo leen war a dalal. Kon képp ku fi teew, ñi ngi leen di wax dal leen ak jàmm ci jataay bu tedd bi. Bi ci topp, cant la ak ngërëm ak ndokkeel boo xam ne dañ koy delloo, wax naa ko léegi, suñu rakk yi toog, suñu doom yi, waaye it ñu jox ko Sëriñ Ablaye Xuma. Bu ñu ko waxee it, yóbbaale na sëriñ daara yi fi nekk yépp. Ci la ñuy joganiku sax. Ma bokk ci tuut tànk yi. Bu ma waxee tuut tànk mooy ni doon dongom daara ni ñoom.
Sëñ Mor Talla wax ko léegi ne ñii fi mokkale dañoo ameel daara ji bor. Kon ñi ngi ñaan seeni waayjur nañ leen fi bàyyi ba buñ mënta fay daara ji it ñu am luñ ca dawal. Suñ Boroom nattoo ma man mii ci boole ma ci ñi ameel daara bor, nattoowaat ma fayaguma bor ba dem di nekk di yëngatuwaat ci yeneen. Waaye it may sant Yàlla bu baax, xam ne ameel naa daara bor. Moo tax ma ne man de rusumaa yor bot dem yalwaani indi ci daara ji, rusumaa dagg ab xànc dugg ci àll bi taxani indi ci daara ji. Loolu su ma ko waxee, yaakaar naa sëñ Modou Niang mii toog ñu jàkkaarloo dina ci mat seede, Mor Talla Dieng mii dina ci mat seede. Musuma gént ne dinaa nekk maire wala dinaa doon dara ci njiitul commune bi.
Waaye nag comme ndigal la, ñu ngi jéggalu ba la ñu yëkkati kàddu, di ñaan Yàlla suñ Borom it mu may ñu ba lépp luñ fi wax mu dëppoo ak jataay bi ba nit ñi tamit man ko dégg. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla suñ Borom. Suñu sëriñ, Sëriñ Bass Mbàkke, waaye di ci teg suñu kilifa, suñu waajur, Sëriñ Fàllu, ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñëpp jóge Médina Asta. Di nuyu képp ku fi teew, waaye di nuyu commune Niakhène yëpp. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo monsieur le maire Moustapha Sylla, moom mi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci bopp commune Niakhène. Kon ñu ngi jël nuyoo bi nga xamante ni moom lay nuyu askan commune Niakhène yëpp, di ko teg ci loxoom ngir mu jot leen ko askan wi yëpp.
Wowal gannaaw lañ la sonal ko te dootu leer. Yow Alquran soo nit mu leer ku la moy du leer. أعوذ man Alquran may sàkku ci yéen, ngeen déglu bu wér, day wax ak yéen. Ku ma jàpp bu wér doo ma sa réer, ndax maa di dëgg, ay neen du ma rax. Kenn masuma xam kon dina bay day tagg ci man te du ma sa tayyi. Leer laa jub laa may dàqul neen, ñi ma jàpp bu wér doy naa leen ween. Man Alquran maa wàcc ci yéen ngir yéegal leen ak sutural leen. Day saafara ay jàngoro biir xol, day ram wéttal la ku ma xam doo weet. May wax Yàlla doy naa leen njiit, sama lépp a di yiw, ku ma ngoy jëm kaw. May ngërëmul Yàlla lañu ngor ci ndam. Man duma mbindeef ku ma settantal, danga am bànneex, danga am ak dal. Yërmaande ju wér laa koy mbégte, dañ ma yombal tey ñi ma jubte. Ku ma fekk nga jiim kenn masula xam, daa lay jettaani nga doon ku ñu xam. Day leeral kaw tey barkel suuf, sama lépp a di kaw duma masa jëm suuf. Man Alquran kenn duma jommal, cappaacoli laa kenn duma semmal. Man